Ma tukki ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois.
Kii du madame Eleka, borom sac de luxe yu baax yi ci Dakar.
Madou.
Macha Allah. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, fekk naa fi ndaanaan, moo tax ma di ko doon sànq naan ko borom sac de luxe yi, ndax sac bu baax bu am Dakar rek moom moo la ko jaay. Waaye fekk si nañ ko nag ci li nga xamante ne moom moo di bijouterie La Solution. Kon nag xam naa ni yow sa solution fi nga koy amee. Jànk, looy wàcc?
Effectivement Mado, maa ngi wàcc li nga xam ne moom la Sénégal yépp di wàcc, mu bés bu rëy bi ñu jëm, muy incha Allah le 15 février. Donc sama sëriñ bu baax bi ne ma demal sa kër, tànn fa say bagage, boo ko defee incha Allah ci jour bi rek ñu livré la ko, nga kontaan.
Baa yëg ne nag ngeen fi mu ne nii dañu sàjj soirée boo xamante ne bu amul fenn, Love Connect, ca fële lay amee, fi nga xamante ne nag moom moo di King Fahd Palace. Xanaa nag sa cadeau fa nga koy jëlee.
Waaw, incha Allah ñëw naa nag tànn sama yu baax yi, man ak sama doomu ndey Ndey Seen bu ñaay borom La Solution. Bu ko defee incha Allah le 15 ñu daal dima koy livré ci bés bu rëy ba, bu neexee Yàlla.
Kon nag mot na seen mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo, moom itam ñëw na fekk si fi nga xamante ne rek moom moo di La Solution bijouterie, nekk fii ci Sacré-Cœur. Wax naa leen ko, sàjj na yu baaxam ndax boroom këram moo ko ko terale. Ñëw na ko jël si, waaye fan nañ ko koy joxee? Fële incha Allah ci soirée Love Connect. Ndaanaan bu mag bàkk ko, woy ko, jël na coffret bi nga xamante ne bijouterie La Solution jox na ko, ñu ne ko ko jàkk, woyal ko mu dund mbëggeel.
Hello, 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 maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 mbëggeel.
Gis naa keneen koo xamante ne mi ngi tànn ay yëfam rek, sàjj bisu yu raffiné, très fin. Xanaa sa soxna nga koy wut.
Waaw, dafa leer, soxna si kay moom lii.
Macha Allah, bonne fête de Saint-Valentin comme ni ñu koy waxee. Donc bijouterie La Solution moom préparé nañ ko, moo taxit génne nañ leen ay collection toute nouvelle rien que pour la Saint-Valentin. Waaye li ci gën a neex, ku ci jënd sa cadeau ba tey, il y aura une possibilité boo ñëwee ci soirée Love Connect fe nga xamante ne moom moo di King Fahd Palace, ci soirée ba donc ñu offrir la sa cadeau en direct. Te bijouterie La Solution def na fa nag maanaam benn place boo xamante ne boo fa duggee jënd, ñu teral sa ki nga bëgg, doo ko rëccu incha
J'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour